Dooma simnaala. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso jalay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play jigal bayu nga di dem na bubu dem ba dam dama aduna.
Aliou, pare yenn saa yi nga teg son bi nag mu yóbbu ma nag fu sori nag, boo surtout boo ko tegee lu yàgg nii ba mu dem ci pap fi Papa Thione, ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm ko. Yenn saa yi nga yóbbu ma fu sori waaye ci son bi. Maa ngi leen di siyaar bu baax, Aliou Ba, ñoom may sa mbay ak internautes yi ak auditeurs yi, maa ngi bëgg ci yéen. Yéen a ngi waat seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg l'homme Mamadou Mohamed Ndiaye ak beneen Diagne boo xam ni du Malal Junior Diagne, waaye Cheikh Tidiane Diagne la.
Ci sama waa ji, noo def?
Noo def, Diagne?
Mais nama naa la.
Yaa ngi am jàmm?
Sant, alhamdulilah. Ndiaye, noo def?
Mu ngi baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, Cheikh.
Jaajëf, Ndiaye.
Démb moom laa àndal ñu toog fii xalaas lu rëy. Waaw. Mag Diagne, waaw.
Ànd nga xalaas ko tubaabe. Wesh wesh.
Xam nga lu ci gën a doy waar, lañ naan dëkkandoo day wàllee. Bugguma toog ci rajo bi di làkki tubaab, mais boo toogee ak Cheikh, da lay obligé sax ngay làkki tubaab.
Ñoom ay donc ay seek moom am na ci yu bari.
Non, man tey ma ko de.
ay donc C'est que alors que C'est parce que.
Yàlla xam na ne tey ma ko. Mi ngi noonu.
Tàmm laago la.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, Yàlla xam na ne tey.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Diagne, maa ngi nuyu Ababacar, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ñuy àndee bu baax a baax ak xalaas.
Ana partenaire yi?
Ñi ngi fi, Aba, ñu leen sant di leen gërëm, doore partenaires yi ak gamme capillaire bi di Canva Plus, nga xam ne moo ay ci sëqal karaw, moo ay ci dundal karaw. Lay cosmétique nekk tout Sandaga, en face centre commercial Discover. Ku ko fi bëgg demal, da nga fa fekk gamme bi, muy shampoing bi, di huile bi, di crème bi. Numéro téléphone am moom lay cosmétique mooy 76 186 91 13. Ñu remercier également waa CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, di leen wax ne ginnaaw CCPS bi nekk Sacré-Cœur, bi nekk rue Valmy, bi nekk rue Tolbiac, bi nekk rue Fleurus, am na bu showroom bu bees tàq bu ñu ubbi ca Touba, CCPS Touba, rond-point héliport. Numéro téléphone bi di 529 48 13, 77 8 082 31 18. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di leen jaajëfal bu baax a baax, di fàttali waa Sénégal ne promotion bi ma ngay daw ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, ci lunettes yi, cadre lunettes yi ak accessoire lunettes yi. Réduction yu tàmbalee ci 25 % ba ci 50 %. Nga jënd fa benn article Optique Vision Plus Sénégal may la cadeau fin d'année. Africa Fly Tour mi ci campagne 2G bi, ñu leen di gërëm bu baax a baax, di wax waa Sénégal ne ñu ngi leen di xaar, di wax it ne ku bindu avant le 15 di nga am réduction bu 20 % ci pack bi nga xam ne moom la ñu indi, muy silver, diamond wala gold, yóbbu la kan nga seetaani équipe nationale, indiwaat la, mais également héberger la foofu, boole ci kit, jox la ticket stade, may la maillot bi ngay àndal. Loolu Africa Fly Tour moo ko indi. Seen numéro téléphone di 78 652 51 51, 77 027 22 22, 33 858 77 52. Savon créole, nga xam ne am na savon créole carotte, am miel, am citron, di saabu bu baax lool, ay ci tàggaleel ak ay bouton acné, ay.
Pores dilaté, tache noire ba ci peau grasse. Savon créole, savon unisexe la. Woote leen ci 33 822 99 17, 77 516 93 49. Ñu waxtaanee optique établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, di wax ne seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11, 77 806 15 19. Di leen xaar ci gàmm bu am solo bii di gàmmu vite fait, jamonoy sedd bi ñu nekk. Lu ngeen soxla rek ngir mën a nekk ci jàmm ci sedd bi, mi ngi ci gàmmu vite fait bi. Jeexale ak batterie automobile Sisa, mën ngeen koo am ci Sicap Foire, wetu gendarmerie bu Foire, foofu la ñu nekk. Seen numéro téléphone di 33 867 20 22 wala 78 222 71 71. Batterie bu garantie bi, bu original bi, qualité supérieure, mooy batterie automobile Sisa. Ñii aba ñooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax laata ñuy sóobu ci xalaas yi.
Am na solo, nañu dem CSB.
Ah, Jili CSB, wax nga dëgg. Di fàttali nag li ci gën a neex mooy Jili CSB da leen di xaar jamono ji ci foire bi. Jili CSB nga xamante ne ji xam nañu ko diggam ak Tecno. Promotion bu doy waar la indi 4 ba 31 décembre. Ay téléphone boo jënd am na cadeau bu mag a mag bu la fay xaar. Tecno boo jënd ñu may la cadeau. Loole ci Jili CSB rek la am. Jili CSB Colobane, Jili CSB Tecno, VIP Shop Parcelles Assainies. Ni ma ko waxee, ñi ngi leen di xaar ci foire bu Ndakaaru. Jili CSB Colobane, 33 821 41 25, 77 132 10 10. Jili CSB Parcelles Assainies, 77 545 84 84. Moo fi defoon jëf ju rëy ji, moo mayoon daam ba téléphone bi.
Ji la moom mooy def yooyu.
Moom la de.
Moom lañ fi tegoon tamit 80 millions. Duñ 80 millions moom lañ ko teg di dóor.
Dóor.
Mu yeewu ndékki.
Loolu kañ la loolu?
Loolu yàgg na léegi, mu mat 2 at, 3 at.
Lay wax ni.
80 millions lañ ko fi teg dil. Benn douanier ko def, mu yeewu ndékki. Ma ne ko jël yaa mën de.
Mi Mi ngi xelam Mi ngi xelam
Mu ngi dund ba tey. dara jotu ko. bopp bi mettiwul, xel mi teeyul, dara jotu ko. Jili kay la Yàlla mën, moom la Yàlla may moom.
Sant Yàlla yëf.
Xam nga Yàlla da nga koy gëm, mais am na ñoo xam dañ koo gëm ba noppi doyloo ko. Jili moom daa doyloo moom.
Waay non.
Ñan jili bi mu yeewoo di ndékki, ma ne ko jili ana foo nekk ni? Mu ne maa ngi toog di ndékki. Man ci laa xam ni kon.
Mos naa laaj Sadio Mané, ma ne ko final Coupe d'Afrique bi da ngaa dóor penalty, raté ko, ba nga koy dóoraat fa nga ko dóoroon, fa nga ko dóoraat. Mu ne parce que Yàllaa nekk foofu.
Ndeysaan, ndeysaan, Yàlla da nga koy.
Yàlla boo ko gëmee rek, mu ne.
Jili rek.
Kon lu tax changé woo nga dem dóori fee? Mu ne parce que fa ma ko defoon Yàllaa fa nekk.
Daa yeewu di barke Yàlla, dafa yeewu di ndékki. Da ko ji ndeysaan. Moo tax bu ma nekk su may wax ay ndékki rek, sama xel mi day dem sama waa ji Njaay. Njaay lan la ne da nga bàyyi ndékki? Njaay, sa ndékki li nit ñi dañ ko doon préparé.
Nee naa la alal bëggul bët, nee naa la alal bëggul bët. Déggoo li ma la wax Aba, damaa seetlu na bi may làqatu di dund ca la yëf ya gën a neex.
Ci la gën a neex.
Ah, dama daan ñëw, Aba di ma filmer. Xam nga moom c'est le roi des réseaux sociaux.
Maa la wax loolu.
Wallaahi.
Aba bul joteeg moom. Aba ci Facebook am, Aba ci Instagram am, Aba ci TikTok am, Aba ci beneen ba nu mu tuddati, bul di joteeg Aba.
Wala yàq de.
Fa la lay rube, fa la lay rube.
Wala yàq de. Njaay teg benn beñe, teg benn kaasu meew mu xormet, def ci kaasu café ba pare. Bu doon kaa leen ñu ndékki sax garaawul, kaa leen xool maa ngi lekk sama xaalis. Waaw, bari ko Njaay.
Booba nag loo ca xamul, jamono jooju suukar daa yokk, daawu ma ko suukar. Ñu dem ci xalaas yi. Kii maa ngi koy junju démb, bu Cheikh Tidiane. Dañoo jël numéro jabaram, numéro téléphone jabaram, dugal ko ci réseaux sociaux yi, bind ci ne day jaay boppam. Nit ñi di woo jabar ji rek di waxaale. Mu metti ko lool nag, metti na ko lool.
Waaye Njaay, lii bu xalaas yi mel nii doo ma prévenir. Da ko jékki-jékki rek jox ma ko.
Ba suba di nga ñëw.
Ah, bañ a ñëw.
Suba am na yu garaaw yu fi, il faut nga ñëw suba ci àjjuma ji.
Non, sànq moom li ma woowu nga wax ma ko, nga ñaan ma ko moom, suba moom Ndiaye il faut ma def exceptionnellement ñëw xalaas pour yow.
Ci njekk nag laa la.
Ci njekk, non, ci njekk nga ma ñaan waxtaan ak man moom vraiment. Sama yaram daw.
Sa yaram daw nga.
Waaw.
Ñu déglu waa ji.
Nga ni lan lañ, nga ni lan?
Numéro téléphone jabaram.
Lan joxe?
Ci réseaux sociaux yi.
Ne lan?
Day jaay boppam.
Ñuy woo soxna si.
Di waxaale.
Man de dama fi am benn problème. Waaw, dafa am ku jël sama numéro jabar dugal ko Facebook. Léegi da ko jël collectionné ko ak yeneen trois numéro quoi. Léegi def ko ci benn profil. Profil bi daf cee def benn ndaw su sumeeku, def ci sama numéro jabar ak yeneen numéro. Xam nga léegi man affaire bi jaaxal ma trop, xaw ma kan moo war a jël numéro bi dugal ko foofu. Léegi sama jabar 24 heures sur 24 dañ koy woo, 24 heures sur 24 dañ koy woo. Te buñ koy ay wax yu ñàkk kersa, wax yu ñàkk fayda, wax yu bon lañ koy wax, naan ko ay déplacement bi ñaata la, xam nga lu ne lañ koy wax. Léegi affaire bi jaaxal ma. Man nag sama problème nag mooy bu ngeen xelal ma quoi, nu may def, waaw, ban yoon laa war a jaar ba lii deñ, parce que lii depuis 5 jours mi ngi nii, dañ koy woo di ko woo di ko woo. Dafa am benn femme Man xaw ma jigéen la, xaw ma góor la, ndax numéro bi kii bi ñu ko def, profil bi ñu ko def si kii bi, si Facebook bi, profil bi dañu cey bind Aïcha Mendy. Mais am na sama benn frère jabar quoi, moom dafa aay, dafa mën, dafa xam affaire portable. Moom fexe na fexe fexe ba xam numéro Aïcha Mendy moomu, mu woo ko. Mais bu ñu woowee foofu, góor lañ jot. Léegi bañ jotee góor ki, mu ne numéro bi daf ko doon woo di ko saaga, loolu moo tax mu jël ko dugal ko ci Facebook bi. Ñu ne ko non, ñun woo, ñu ne ko numéro kenn mu see woote di saaga, ndax sama jabar portable am toujours moom moo koy yor, kenn mu see woote ba siy saaga. Neen moom dañ ko woo si numéro bi saaga moom, moo tax mu jël numéro bi dugal ko Facebook quoi, def ko noonu. Léegi ñu wax ak moom, mu ne dina ko dindi. Depuis démb ba léegi mu ne dina ko dindi, mais boobu ba léegi ñu ngi ciy woote 24 heures 24 lañ ciy woote. Léegi léegi lañ ci mujjee woote. Xoola, gis nga numéro bi moo nekk nii, mooy bi ma def flèche nii, numéro bii la, mooy sama numéro jabar. Mais yeneen numéro yi moom lañ jël sélectionné ko ak numéro bii nii, dugal ko ci Face bi. Xam nga naan numéro, naan borom numéro dañuy jaay seen bopp. Tous les jours, toujours, toujours, toujours dañuy woo soxna si, toujours dañ koy woo, sonal ko trop trop trop. Mais dimbal leen ma ci, wala ngeen xelal ma ban yoon laay jaar, ban yoon laay jaar ba lii dàkk. Loolu ci mën ngeen jàppale ma ci waay.
Nit ñee mën a tooñ. Waaw, nit ñi mën a tooñ, te lii mën na indi ay problème yu rëy ci sëy.
Mais bien sûr, mën na yëngal sëy jàmbur. Mais bon, à moins que jëkkër ji nu mu ko défendre nii, xam na jabaram bu baax, donc moo ko xëy na moo
Du ñëpp am bi compréhension de.
Moom laa doon bëgg a wax.
Moom laa la wax, moom laa, parce que jëkkër ji comme moom moo génne di défendre jabaram, xam na jikko jabar ji. Donc xam na ni que lii masuta am. Donc mooy li may wax rek, boo xoolee réseaux sociaux yi, encore une fois.
Léegi nag lii mooy inconvénient wu nga sëy ak nit koo xam ni miinantewu leen wala xamante wu leen.
Moo tax ñu taamu ci laata ngay takk jabar sax nga labat, xamante ak nit.
Ngeen xamante.
Xamante bu baax a baax.
C'est important.
Parce que mooy li ñuy faral di wax baatu wolof boobu, maanaam lu feeñ sa sëyu rek dafa làqoon ci ngoro. Donc moo tax ñuy permettre nit ki ngay labat.
Tey kii bu doon dañ ko placé wala ñu may ko ko wala ñu arrangé seen mariage bi tey bu gisee lu mel nii du jéem a comprendre.
Voilà, wala mu tase moom ci milieu wala mu tase moom ci milieu bi. Wala mu tase moom ci milieu bi comme on dit.
Xam nga xam nga li ci jiitu sax mooy ci sëy.
Léegi naan wala mu tase ak moom ci biir Milieu, yow ku toll ni Njaay taxaw di doomu daara.
Ci milieu bi.
Toog fi naan mu taxaw moom ci milieu, mu war maa laaj lan mooy milieu ak fuy milieu.
Man
Moo ko expliqué, moom dafa curieux mu ba dem ci milieu yi.
Gisoo bi mu ne milieu ni ma ko xoolaatee démb, wax na fi baat boo xam ne damaa dem sama kër toog di ko xaalaat xoolaat la kacapan. Xam nga au delà de booy communication di dox entre couple, booy takk ki ngay takk nga xam tuuti ci moom. Li ci jiitu mooy doomu aadama da ngay teey.
Dëgg la.
Gis nga Aba, bari na ñoo xamante ne ji jël nañ ay décision, muy góor di jigéen, muy ci sëy, muy ci liggéey, fu mu ci mënti doon. Buñ teeyoon toog xalaat, du leen ci fekk.
Boo nee tekk tekk woon na yoon.
Exactement. Imaginel kii gisoon numéro téléphone bi rek, xalaatul fu ne mu wër fa indi fi problème. Bu demee ba ci biir xam ne jabar ji du ci dara, bu boobaa gàcce dina ko.
Gàcce dina
Mais heureusement ba moom teel naa comprendre. En plus nekk na koo xamante ne ji, voilà quoi, mi ngi doxe xelam.
Waaw, bien sûr.
Léegi nag na ci ñëpp moytu.
Mais internet yi ñu ngi ci joxe seen xalaat.
Ah.
Nee nañ na changer numéro bi.
Waaw, loolu mën na ne.
Waaw, ba am na numéro yoo xam ne waaw, mën na ko changer bu dee moo koy may jàmm.
Internet yi nee nañ li gën a wóor mooy mu changer numéro bi.
Waaw.
Effectivement. Si lay am jàmm sax.
Et dëgg la. Dëgg wér péng la.
Waaw, parce que déjà que numéro wër na àdduna fu mu toll nii.
Non, non. Waaw.
Ku ci nekk mën nga ko jël.
Na ko changer, waaw, na ko.
C'est un peu à l'image lu may gis parfois ci réel yi. Bon, man lu bëri xaw ma ko ci réseaux sociaux yi, mais damay gis par exemple ci Facebook, da nga gis ay réel, ay jigéen photo wala def ay vidéo, maanaam di ci joxe seen numéro ne fii laa dëkk, fii laa dëkk, bu ngeen ma soxlaa nii ak nii. Mais je me pose la question, ma ne man mais loolu est-ce que am na? Est-ce que réellement am na? Am na ñu ma nii di ah, pourtant am na ñi nga xam ne boo wootee jot leen.
Pour ñu waxaale ak ñoom.
Waaw, ñoo waxaale ak ñoom, maanaam dañuy jaay seen bopp, mais si réseaux sociaux lañ ko jaarale. Man dama koy faral di gis si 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 réel.
Affaire bi affaire bi yow affaire bi Affaire bi indi la problème, nga ne lii nu mën a.
Waaw, nu mu mënee nekk, nu mu mënee nekk.
Mosoo see woote.
Wallahi lazim.
Xool non pour xool rek ndax parce que journaliste nga, da ngay.
Wóorul abaat sa numéro da nga koy woote fi nga xamante ne yooyu di ko fa waxtaanee, sama waa ji.
Sama grand yi.
Da nga ciy woote wala booy woote daal nga utiliser téléphone bi nga xamante
Yal na Yàlla sàmm leen. Yal na Yàlla suturaal leen.
Bëgg ngaa nopp.
Njaay Jaañ, yal na Yàlla suturaal leen.
Bu la ci dañ bu la ci dañ kumpa.
Amiin yaa
Yal na Yàlla suturaal leen.
Amin.
J'ai jamais franchi le cap.
Déggoo ma ne la doomu aadama buy ñaan, na ñaan ñaan jàmm ak sutura.
Maa la wax loolu, boo ko amee am nga lépp. Jàmm ak sutura daal, boo ko amee am nga lépp, sama waa ji.
Abaa ñaan goog de ko ñaan foo toll, Yàlla na leen Yàlla suturaal.
Man ñoo nit ñi amee fi sax.
Gis nga sutura Yàlla lu mu jeex.
Ci la lépp xaj sutura.
Eh, la sëñ Abdou Lahad Mbacke daan wax. La sunu borom sàngee mbalaanum sutura, loo tëradi tëradi say tànk du feeñ.
Wallaay.
Dëgg la.
Wax nañu ñaan sutura rek.
Wallaay dëgg la.
Dañ ñaan sutura rek.
Ndax
Fii Jaañ, kenn ku nekk yaa ngi ci lu nekk loo xamante ne ji tey buñ ko xamoon Bilaay bilaay, ñi feeñ la ñu nëbbu rek fi nekk.
kenn xam ko. Wallaay Mbay.
Ñi feeñ la ñi nëbbu la rek a fi nekk.
Maa la wax li Yàllaa lay suturaal rek.
Àddunaa ni demee.
Boykat ba wax na ko. Ne
Taxaw fii.
Non, en fait man waxuma pour sama bopp de, doomu aadama laa, nee naa la fii keroog.
Njaay.
La gone gi di wax moo fi am.
Njaay.
Nit ki loo jub jub jub, loo bëgg a jubal, bëgg a jubal, bëgg a jubal, doomu aadama, doomu aadama.
Mohamed.
Dëgg la de.
Voilà.
Fii nee nga man ndax li nga def ci àdduna bëgg nga buñ la ko tegalaatoon ci seede sa famille sa famille di ko seetaan.
Nga bañ kay. Nga bañ ba tëdd ne.
Ma ne la famille bi sori na, man sax bëgguma ko seetaan naat.
Déggoo.
Loolu kay leer na.
Kay mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Léegi kii moom it mi ngi ci problème. Benn rakkam bu jigéen bu doon jàng la benn waay ëmbal benn cag-cag man nangu ko dem ba ca biir mu bañ ko. Rakk ji wasin na, xamuñu sant buñ koy jox. Déglul waay.
Dama am sama benn rakk boo xamante benn waa ji moo ko ëmbal, dafa doon jàng. Waaw, sama rakk bi dafa doon jàng, mais benn waa ji cag-cag la doon liggéey Jakarta, dafa doon daw ay cag-cag, moo ko ëmbal. En plus waa ji dafa am jabar, dafa takk. Léegi ba sama rakk bi woo ma, wax ma, nee na ma diw moo ko ëmbal. Ci la woo ko, ma expliqué ko, mu wax moom du moo ko ëmbal, nee na ko moomu ko. Ci laa wax nag bu dee demee noonu nañu dem police. Bu ñu demee police, police di jéem a régler camp bi. Ci laa woo sama rakk bi, moom mu ànd ak magam bu jigéen, ñu ànd ci police ba. Sama rakk bi expliqué lépp, ñu laaj ko lépp, mu wax lu mu ko laaj mu wax, ndax nee na moom xamul keneen lu dul kii, tamit moom doful. Léegi nag ci la police nee na ñu delluwaat foofu ak semaine, ñu ñëwaat. Bu dee mën nañu régler suñu biir, bismillah. Bu dee mënuñu régler suñu biir, ñu ñëwaat. Ci la ñu dellu nag. Bu ñu delloo, ma woo waa ji, ma wax yow da ngaa war a nangu yaa ko ëmbal, ndax ñun ñëpp ay góor lañu, c'est incomprend. Bu dee yaa ko ëmbal rek, wax yaa ko ëmbal. Bu dee ëmbale ko mooy loolu. Ça va, neen man ëmbalu ma ko tey, ëmbalu ma ko suba. Moo ko baax. Rendez-vous bi jot, ñu delluwaat ci police. Police nee na léegi il faut ma dem mu porté ko plainte. Bu dee nangul, ma porté ko plainte. Moo ko waa mu problème. Police fee la woon, nu mu tudd sax, Ndendoor la woon. Ba ma jógee Ndendoor, Fuutaange la. Bu ma jógee Ndendoor nag dem Kanel, porté ko foofu plainte. Ba nii fi may wax ak yow, plainte bi génnul sax pour ma man koy jël indi ko foofu noonu. Ba ajjuma bi passé la am doom, ba ajjuma bi passé la dooro am doom. Ba léegi moom nangul wax moo ko moom. En plus xale bi def war am ay kayit. Kon booba bu amee kayit, ban sant nga koy def? Moom waa gàllam lépp dañ ko nangul moo ko ëmbal. En plus nit moom boo ko ëmbalee, dangaa war a nangu rek yaa ko ëmbal, ndax boo xamoon da nga koy def ti rëcc, waroo ko def. Waaw, en plus yàq na sama jàng rak. Def naa police, dem naa lu nekk, mënu ma fexe ba gars yi taxaw ci. Bëgg a xam rek man nan laay def, man fan laay jaar ba nga xamante ma man ci am solution ba nga xamante xale bi man am baay, ndax moom nee na xamul keneen, xamul keneen lu dul moom, moom rek la xam, xamul keneen. Loolu mooy wax ji. Instant yi am na doom, ba léegi nangul wax, nangul wax moo ko moom ba léegi ni fi may wax ak yow.
Lu jara moytul jigéen a ngi nii nag. Nee naa leen Sénégal mooy réew moo xam ne ëmb ci sëy, ëmb te nekkul ci sëy, gàcce la, coono la. Boo ci tegee nag ki la ko teg daw ay responsabilité am, muy doon ñaari problème.
Man sax Njaay, damaa gëj a dégg li ay ëmbal nag, ay xawma la nag, man daal tam daal damaa xamul daal.
Xanaa da nga gëj ci xalaas.
Waaw, parfois nag parfois ma daj ci léeg-léeg ma nekk ci leneen.
Jaañ, boo dee déglu xalaas, ñett yi
Réew mi dara
ñoo ci ëpp.
Escroquerie, viol, agression, nax na ma ci téléphone bi. Yooyu ñoo lëmbee réew mi jamono yi.
Ëmbal na ko.
Waaw.
Ak ëmbal na ko.
Ak ëmbal na ko, ak damaa dem hôpital ñu jànni ma.
Da koy dégg de.
Donc mën nañoo jàpp ni ko dëkk bi bëri na vice.
Non, am na ay problème moom. Dëkk bi am na ay problème.
Nit ñi nañ yaraat seen bopp waaye.
Dëkk bi am na ay problème de.
Nañ yaraat seen bopp.
Voilà, te xale yi jigéen ñi aussi moytu bañ a def ku jug rek ñu gëm la.
Mais tamit ëmbal nit ba noppi nga bañ ko, xam nga tamit gis nga nit war nga mën a di xool parfois sa aqulay taala.
Mais Aba, loolu dafay woote maanaam responsabilité d'abord, nga am la conscience en tant que tel.
nekk ak nit.
Parce que kuy dem bay àgg foofu, c'est parce que peut-être que tu n'es pas conscient. Parce que yenn yi boo koy def, booy xalaat xoolaat environnement bi, te boo xoolee suñu société comme ni nga ko waxee tout à l'heure, nu mu tëddee, li nga xamante ni nangu nañ ko, li nga xamante ni nanguwuñu ko. C'est-à-dire que balaa nga àgg fenn fii di nga sóor lu bëri. Bon, après bu la Yàlla nottoo nga àgg foofu, mais nga jël sa responsabilité. Ça sert à rien, jigéen kenn du ko toroxal, Aba, kenn du ko toroxal.
Après xale bi war a màgg.
Ah, mi ngi noonu.
War a topp way war ko fee topp.
Dañ lay stigmatiser dëkk bi.
Non, doy na
Ah non, dañ lay stigmatiser. Dana la ko way lay doon ba say maam.
Ñu dem ci beneen xalaas bi.
Acca.
Kii moom dafa am problème.
Problème mu lan la?
Dafa am natt bu mu bokkoon. Benn femme moo sos natt. Femme bi, numéro téléphone bi ñu jox ñoom pour ñëwee ci lañ koy jote, boo ci wootee sax du jàll. Ñu jox ko seen natt, mu tirande leen lu toll ci 2 225 600, dem ak moom. Mais bu la dame bi di expliquer fa ñu jaar ak femme bi, ba ñu bañ ne dañuy aj natt bi, bañ ne dañuy aj natt bi, bañ ko woowee jotuñu ko, ba mu demee porter plainte. Déglu ko, Aba.
Waa ñun dañu am fii benn cas, ñu bëggoon rek waa Xalaas dimbali ñu si, jàppale ñu si. Voilà, kii xam nga moom moo ñu arnaqué, mu ngi tudd Soxna Galle Sinata. Waaw, Soxna Galle Sinata la tudd. Moom buñ koy xam, man dañ ma boole na nax moom. Bañ ma boole moom, ñu ne ma dafa yor tontine bu wóor. Comme dama bëggoon a jug relever wu si sama commerce bi may def. Voilà, ñu boole ma ak moom. Ki ma boole woon ak moom sama nit la. Mu boole ma ak moom, ma bokk ci tontinam, bokk tamit ci groupage denrée alimentaire. Moom day def import export, di def yore ay groupage yu bëri, waaw, yore ay groupage yu bëri. Donc ñun dañu nekkoon ci groupe bi, mu créer tontine. Bu mu créer tontine, ñu boole ma ak moom, ma bokk ci tontine bi. Tontine bi, nous étions au nombre de 10 personnes. Chaque mercredi dañ doon natt 25 000. Chaque mercredi 25 000, ku teggi am 800 000. Donc buñ demee ba ci biir, ba ñu nattee ba mu des ay un mois, saa yoo ko laajaan, musaana laajaan pour mu teggi la, dalay naan ñaari borom ñaari loxo yi lay teggi. Comme borom ñaari loxo yi la doon teggi, ba un certain moment ma woo ko, ma ne ko: "Yow, borom ñaari loxo yi kañ lay jeex? Parce que ñun 10 personnes lañ, donc ce qui veut dire que ni un mois moo des ci tontine bi. Donc dama bëgg nga wax ma kañ nga may teggil." Comme un mois moo desoon, donc chaque 15 jours la nit doon teggi 800 000. Bu ñuy teggi 800 000, ma gis ni kenn teggiwul ci groupe bi. Ma woote ku nekk, moom moo jékki-jékki rek à un certain moment mu ne day pause tontine bi. Ma ne ko tontine, pause tontine amul fenn. Nit foo mënti nekk ba Kirikoro mun nañ la ci envoyé xaalis, d'autant plus que numéro Sénégal la ñu yor, mun nañu envoyé soit par Orange Money wala par Wave. Pause tontine amul. Ba ma demee ba xam ne ni lii c'est louche, si laa dem porter ji plainte au niveau de la gendarmerie. Moment boobu xamuñu fan la dëkk, xamuñu fan la dëkk, affaire yooyu. Léegi bu ñu demee ba si biir nag, mu gis ni kii kat caaxaanul, doxul daray caaxaan, si la ne day reprendre tontine bi. Bu mu ko reprendre, ñu continuer di natt. Bu ñu nattee ñaari loxo mu jeex. Bu mu jeexee bu ba léegi ñu ngi daw suñu xaalis. Ba ma delluwaatee porté waat plainte, si la yëkkati xaalis ku nekk mu envoyé ñu. Si 800 000 yi mu envoyé ñu woon 300 000, ñeneen mu envoyé ay 150 000, ñeneen yi ay cent et quelques mille. Man la si envoyé 300 000, keneen ki aussi. Ñu dem ba si biir bu ba léegi ñuy daw suñu reliquat. Natt bi def na léegi un an 7 mois, dugg nañ léegi si huitième mois bi. Mois de décembre bi lañ dugg si huitième mois bi. Suñ ko woowee du jël téléphone am, suñ ko envoyé message duñu tontu. Léegi daal su dafa toog si koyam, ñenn ñu muy jël mu ne leen dama voyagé, nekkuma Sénégal. Ma ne leen c'est faux, mi ngi fii Sénégal, ndax téléphone am mi ngi doon sonné. Mujjee bi dafa désactiver puce am yépp, kenn jotatu ko fenn. Bañ demee na ba créer groupe ne avis de recherche pour Soxna Galle Sinata, si la dugg si groupe am, am lim fay wax dinaan moom gaynde la. Comme gaynde la, si la ñëpp ba mu ñu déggee nu mu waxee, ñu bëri si lañu intégré suñu groupe ne moom daf leen arnaqué. Instant bi ñuy compter xaalis bi si 2 225 600 francs la ñu yoral pour ñun ñëpp.
Léegi nag sama problème mooy affaire natt yi. Est-ce que boo demee ci justice, wax naa nga yóbbu preuve yi wane daan nga ko versé?
Dëgg la.
Bu dul loolu, ndax danañ ko mën a àtte?
Ay natt, est-ce que dinañ ko
Yoon de kayit la xam.
Waaw, am na bu amee këyit moom. Waaw, escroquerie ngi ci, abus de confiance gi, bu dee li ñu wax ni dëgg la, mi ngi ci.
Parce que souvent natt yi, lu set bi mooy bu jotee da ngay yónnee sa xaalis rek. En général man de boog gisuguma natt bi nga xamante ni Da ngay ñëw ñu defal la décharge ne nga joxe ñu li
Lan am na ñoo xam ne seen nat police lañ koy yóbbu wala gendarmerie, ñu defal leen ay kayit yu leer.
Waaw, xanaa loolu.
Waaw, am na.
Ah bon?
Wallahi am na ñoo xam ne seen natt police lañ koy yóbbu, wut autorisation, wut xawma lan, certificat de kii, ñu defaral leen ko, tamponné leen ko, ñi ci bokk ñëpp ñu jël seen i ay pièces yóbbu ko police bi, policiers yi photocopie.
Am na ku ma ci wax lu mel noonu, sama benn xarit
Maa ko gis kay. Gis naa ko. Gis naa ay natt yoo xam Ay natt million la, ay 40 millions, 30 millions.
Xanaa loolu ay natt million la. Ah waaw, non, loolu moom jar na Jar na sax dem ci notaire.
Am na ci réew mi de. Police lañ koy yóbbu.
Loolu jar na sax dem ci notaire.
ñu Certifié leen ko, defal leen ko lépp, ñi ci bokk ñëpp ñu jël seen pièce ñu yóbbu ko ci police bi, policier bi téye ko, xam ku nattul moom saa yi bu ñu la nee dañ la yóbbu police bu yeboo.
Léegi nag li may wax sànq, ñi ngi koy jéem a jot gi antuwul.
Mooy daam bi.
Waaw, moom ne ne xam nan gàlle.
Daam yoroon tontine.
Bu fekkente ne mën na jokkoo ak ñun, moom it joxe version da ciy baax. Bu ko defee ñi mu yoral xaalis wala ñi ne dañ ko yoral xaalis, ñu xam nu mu demee ak lan moo ca nekk.
Réew mi de ñaara ko nar a tas. Xaalis ak jigéen. Leer la.
Dëgg la, problème yëpp fa lay
Ñaar
Loolu kay jaañ yàgg naa tas réew.
Fa la problème yëpp di
Loolu kay yàgg na indi ay jafe-jafe.
Te lépp rek li ko waral mooy topp suñu bànneexu bakkan en général.
Dëgg la de, dëgg la de.
Loolu moom nattu la.
Dëgg la de.
Waaw, yal na ci Yàlla musal.
Ah mais xam nga kuy dund sax da ngay def jëfi kuy dund, mais nag nga am ci ay nga am foo ca yem nag, bañ caa ëppal.
Retenu. Ah Ndiaye.
Suba dinaa la indil kooku it ñi ngi koy woo, jotuñu ko. Kaolack, benn enseignant boo xamante ne ji enseignant instituteur, en tout cas classe yi la yor. Ci élève mi daf ciy dóor benn xale ba ginnaaw ga yàqu. Waaw, suba naa la woon photo yi, passe partout moo ñu ko jox. Mooy jàngalekat bi nag ñi ngi koy yóbbu ba léegi mënuñu koo jot. Bu mënee jokkoo ak ñun moom it andi ñu version bi.
École de kenn autorisé wul kuy dóor.
Dina ci ba Moom kay déggoo li ma la wax, yooyu sax gën a garaaw.
Mën nga punir xale.
Mbokk xale bi ñu waxal.
Mais dóor ba gaañ moom.
Mbokk xale bi ñu waxal sax dina am yeneen yum la ci wax, bàyyi ba suba.
Dóor ba yaram bi dagg.
Waaw.
Loolu de bu doon may waajur xale bi moom, incha Allah may demal sama bopp moom.
Léegi nag loolu mooy problème bi, ay fayantoo lay indi.
Yow gis nga bi ma la doon raconté sànq laata ñu dugg fii nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah kay.
Ay fayantoo lay indi.
Xam boo laal nii kër laal xolam.
Ki am na benn place bu may expliqué nii. Waa ji ko moom ku baax la. Mais ki mu dénk place bi pour mu gérer ko place bi.
Ku bon la.
Maanaam ñiy liggéey ci place bi kenn bëggatul toog ci place bi. Te clients yi ñëw ci place bi dañuy seetlu waa ji ni muy traité xale yi ci place bi. Te loolu ki moom place bi investir xaalisam, jël ay nit di fa liggéey, di jaay ay lekk ak ay naan, nekk ci banlieue bi. Donc loolu da lay leer ni bu affaire bi gënee pousse dañ koy indi xalaas fii mën ko fay wax. Parce que waa ji investir moom mun na bañ a xam li xew ci ginnaaw. Te ki mu fa teg mu war ko gérer place bi, mu ngi yàq place bi te moom bàyyiwu ci xel.
Dëkk fa ñëw ci clientèle boo moolee baax Mu jaar ci xale ne jox leen ma numéro.
Mu laaj numéro bi. Mu laaj numéro bi.
Waaye Ndiaye dootu ko defati.
Wallaahi. Laaj numéro bi.
Samedi bi maa fa dem toj fa.
Ku jënd pizza mu ne nañ ko may pizza bi, laaj numéro bi. Kooku mi ngi yàqal ki investir.
Yàq business bi.
Place bi fu mu nekk Dakar?
Ci banlieue bi.
Bi fii.
Cheikh Buñ génnee nga wax ma.
Waaye dootu ko defati.
Ah, bu génne kay dina la ko wax moom.
Ba suba ak jàmm.
Maa fa dem lijjanti ko man Ndiaye.
Ayca.
Bul wax dara.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, Savon Créole, batterie automobile 600, Real Max Premium Energy Drink, Africa Fly Tour, gamme capillaire Canvas Plus ak CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñoo leen doon may seen émission xalaas.
Mbàjj mañ daan sango maay lakk ko ndax fu ma toll.